Ngeen ko déggee, nekk jàngat yu am solo yi nga xam ne nag moom Oustaz Maodo Faye daal na koy amal si mbir mi nga xam ne nag amoon na. Mën nañ ne te Bougane bëggoon na ne nag dafay dem force fële nga xam ne nag fële président Bassirou Diomaye Diakhar Faye nekk. Mu mel ni nag loolu moom yoonu daf ko interdit ba taxoon ñu mujjee ko téye. Ñu bari nag ñu ngi wax que ne nag lu ni mel daloon na ki nga xam ne nag moo di Ousmane Sonko, te ñu bari ñu faroon ak moom dañ ko doon xeexal te dañoo àndoon ak moom, ne nag dañ ko waroon a bàyyi mu doxi ay soxlaam, ndax kat nag moom citoyen la comme ñëpp, waruñu ko interdit fi mu war a jaar ak mu war a jaar. Moom mi nga xam ne nag doon nañ ko woolu, mu waroon a wuy ji. Mu mel ni nag ñaar yi am na wuute, ndax nag kii di Ousmane Sonko, si li ñu gis mooy président Macky Sall mosula nekk fenn, moom mu ne dafay dem foofu fekki ko fa nga xam ne nag militaire yi yëpp dañ fay wàcc. Loolu moom si li nga xam ne jot na fay jaar gisaguñ ko moom. Ak nu mën a demee nag, gars yi nag ñuy commencé di lëkkale ñaar yi, waaye nag dafa mel ni am na li nga xam ne nag moo di différence. Moom Oustaz Maodo Faye, dégg ngeen analyse bu am solo bi nga xam ne nag amal na ko si li nga xam ne nag xewoon na. Mu nekk nag loo xam ne daal na doy waar loolu. Lu si mën di xew rek, ñu ngi leen di toppal actualité yi. Oustaz Maodo Faye, même discours président Ousmane Sonko bi mu def fële sa Dakar Arena, dem na si jàngat yu ama am solo. Du ñàkk dinañ ñëw dégtal leen ko, waaye tamit def si ay jàngat. Jaa ngeen jëf.